Waaye bi mu ko waxee loolu, moom Fanka Issa Mané dana ko: bu la neexee, li ma la wax, xam naa ni yow gëm nga ko, waaye nag bu la neexee mën nga maa laaj ay firnde, mën nga maa laaj ay preuve. Mun ko bu la neexee mën nañoo dem géej. Bu ñu demee géej, yaa xam nangami minute wala nangami waxtu wala nangami bis wala nangami weer wala nangami at, yaay xool lu la soob nga ni ma tëmbal ci biir ndox mi. Su ma xasee ba tëmb, du ma génnaat lu dul àpp boobu dafa mat. Soxna si daal di ànd ak moom géeju Yaraax, moom soxna Saybata Aydara, daal di woo fotokat bu mag boobu nekkoon Ndakaaru, ku ñuy wax Sala Kase, woo ku ñuy wax sëñ Cëmbax Fay, woo ku ñuy wax soxna Ndey Xadi Beey, woo ku ñuy wax rakkam ji ñuy wax soxna Umi Kalsum Aydara, ak yeneen mag yi murit. Ñoom ñëpp ñu daal di wàcc Yaraax. Biñ demee ba ci pont bi, si la Fanka Issa Mané daal di summeeku. Bi mu summeekoo, daal di taraxlaayu suturaal boppam, waaye nag daal di jël benn yat téye ko ci loxoom, daal di wax soxna si ne ko: ñaata minute nga bëgg ma nuur wala ñaata waxtu? Soxna si ne ko 15 minute, ndax 15 minute bu fekkee àndoo xarbaaxu sa borom wala yoroo pexe xonq nopp, doo def mën a def 15 minute si biir ndox mi. Bi sa borom defee léegi 9 heures jot, mu daal di tëmb moom Fanka Issa Mané. Bi mu tëmbee nag daal ni mes, kenn gisatu ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal képp koo xam ni yaa ngi suivre Yakhine TV en direct fii si kër Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yakhine, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal tamit xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal nag sunu lépp muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yakhine, yàlla yàggal ko sunu kanam ak njabootu maam Yakhine bi yëpp, waa kër Saaba yeeg yëpp. Tey nag mu tombeek le 29 décembre, di fas yéene def benn spécial boo xam ni incha allah, comme ni ko gars yi di féetee rek, maanaam si digganteeg maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si maanaam taarixu yonent yàlla Insa ibnu Mariama, si li mu ñëwee fii si biir Muhammad Rasulullah Abdullah al Yakhine, xew-xew ba si am, loolu lépp incha allah seen Mor dina ko leeral. Waaye tamit du ñu fàtte sunu sang bi di Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Ku ni le 28 décembre sa xel nag dina dem si Serigne Saliou, te Serigne Saliou nag am na loo xam ni sekk na ak kër gi, rawatina xalif bi di soxna Saybata Aydara. Seen Mor fekke na ko, incha allahu rabbi lépp lu mu si war a kii yaatal rek dina ko yaatal. Ñun tamit dinañ am ay leeral yoo xam ni suñu digganteeg Serigne Saliou si bi nekkee si keppaaram ba ñuy tut tànk, incha allah lépp luñ ci bëgg a am rek dinañ ko mën a yaatal. Ñu féegee suñu plateau spécial bi nag tamit Sine Ibrahima mi bokk si kër gi, macha allah, nekk ku am yitte si liggéey bi muy liggéey maam Yakhine, ànd ko waaye Yakhine sa kanam. Loolu lépp incha allah rabbi xam naa tamit dinañ ko gën a yaatal ak benn mbokk taalibe boo xam ni seen Amsatu loo lañ koy wax. Moom nag daa jóge ba Touba, mu ne fépp fu lu baax am dina fa jaayante xool siyaare ko. Waaye bi mu ñëwee si barab bi, nee na yëg na fi loo xam ni wax dëgg fa yàlla ab yokkute la, te ku ko xool nga xam ni macha allah nitu alxuraan la. Te nee naa fii ku fi narul, képp ku fi ñëw rek tawféex ak aaju faju moom nga fiy fekk, macha allah. Te ku amul ndimbal maanaam sa tànk du fi doxantoo. Kon nag ñi ngi koy dalal ak jàmm si plateau bi. Seen Mor, ñi ngi lay siyaar, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibi yi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu Si ndigalu Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sëjil xaalamina turan, yàlla nañ ko sama borom doole fayal te dëgëral ko bu baax. Di siyaar bu baax nag Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey si jataayu sëriñ bi Abdul Qadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal. Waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit sëriñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo toog si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Di siyaar mboolem turux yëpp ak jullit yeeg taalibe yi. Di siyaar Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang mi yor xarala gi Yaqin TV ak sunu mbokk taalibe, sunu rak sëñ Ibrahima Diop ak sëñ Amsatou Lo bàyyi ko Touba. Ñu sant bu baax nag si jataay bi, di ñaanal bu baax kilifa gi muy soxna Saybata Aydara. Yal na ko sama borom doole dëgëral, yal na ko sama borom doole sàmm. Bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak nekk koo xam ni taxawaayam ak njàmbaaram ak fitam, pas-pasam lépp rek luy gën a dundal mbiru waajuram wu tedd ba. Ndax li borom barab bi waxoon ni sama mbir mooy lépp àdduna, mooy lépp alaxira. Kon foofu la teg tànkam ba si rakkam ju tedd ji fi bàyyi ko barki démb di soxna Salmaan Aydara radiyallahu anha, ba si seen mag ñoom ñëpp di soxna Maguette Abdou Aydara ak mboolem njabootu ko tedd ki yëpp ñu nekk barsàq. Yàlla sama borom yeesal seen i ngërëm ya gën a màgg si seen jëmm yu tedd ya te taan seen barke àdduna ak alaxira. Waaye di ziar bu baax tamit njabootu Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. Yàlla sama borom gën a yeesal ay ngërëm yu takku si Cheikh Saliou Mbacké, ndax bis ni ki démb le 28 décembre si la ko doon ñëpp doon fàttaliku. Mu nekkoon bis bu tiis si Sénégal, waaye nag si umma islamique bi yëpp. Yàlla sama borom gën a doole ay leeram, tànn si barkeem bu baax. Di ziar bu baax xalifaam Serigne Cheikh Mbacké ak mboolem njaboot gi yëpp nag. Incha Allah si ñaareelu xaaj bi dina am ay xët yu am solo yoo xam ni dinañ ko indi diggante Cheikh Saliou Mbacké mu tedd ma ak soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin.
Macha Allah, sëñ Mor, si leeral yi. Kon mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, waa Yakhine TV ñu ngi sàkku saa su ne ngeen di abonné, di partager, liggéey bi di gën a yaatu, ndax loolu képp moo ñu tax a jug, wane lépp loo xam ne rek ay ngëneel la jóge fii si yoonu murit, rawatina si bërëb bi di bërëbu Mouhamad Rasulillahi Abdoulaye Al Yaqin ak yu ak umma islam bi yëpp, maanaam ñëpp lañ si yaatal, macha Allah. Sëñ Mor, ñun comme ñu nekk si fête Noël, te ku ne Noël sa xel dina dem si Insa ibnu Mariama muy Jésus. Wax dëgg Yàlla, bokk na si yonent yi Yàlla nangul seen yonent, waaye Yàlla dafa dogal am mbir boo xam ne dafa feeñ fii si kër Mouhamad Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin. Loolu nag bëggoon nañu nga leeral moom wàccaam fii ak feeñoom si barab bi.
Laaj nga lu am solo jëm si Seydina Isa ibnu Mariama alayhi salaatu wa salaam, bokkoon si anbiya yi nga xam ni ñoo gën a màgg si kaw suuf, bokk si limu 25 yonent yi nga xam ne ñëw nañ ci alxuraan, waaye bokk tamit si ulul azmi ñi nga xam ni ñooy les apôtres, ñoom la sama borom tànn ñuy sang mbooleem anbiya yi yëpp. Nga xam ne ñoom ñëpp seen lim nekk na si 120,000 20,000 4000, mbooy mbooleem anbiya yi nga xam ni wàcc nañ ci kaw suuf. Jëmm ju tedd ji nag lam waxoon ni na ngeen xam ne yoonu murit yoonu baatin la. Baatin nag alal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaye tamit mu teg si ni yoonu murit, mbooleem anbiya yi musa wàcc yëpp ci kaw suuf, nee na yoonu murit mooy seen yoon. Wax ne tamit yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sa borom di sakk àdduna. Ne Yàlla dafa sakk yoonu murit ba noppi nëbb ko, wutal ko àpp.
Kon jëmm ju tedd ji nga indi di Seydina Isa ibnu Mariama, borom barab bi tudd na ko ay yoon yoon si Fulkul Mashxoon, muy téere bu tedd bi nga xam ni bàyyi na ko fi te bàyyi ko si Yàlla. Wa zalika al kitaabu huwa al kaamilun mutakamilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi al mahdiyu lil alamin. Te Alxuraan waxoon na ni fasalu ahli zikri in kuntum la taxlamuun. Kon laaj gi nga laaj jëm si jëmm ju tedd jooju ak fii àdduna toll, dinañ ci sawar a tont. Borom barab bi moo wax ni laalaman Yàllaahu ana Isa ibnu Maryama lahu zulmu nafsihi inda rabbihi. Sama borom moo ko xamal ni kooku de tooñoon na, tooñ na boppam, tooñoon na boppam si Yàlla. Loolu nag yoon wu njëkk wa moo tax muy wax. Bi nga xamee ni feeñ na si nasaraan yi, am na luñ ko tuumaaloon ni ko yaay doomu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te sama borom la mu wax ni xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon dàq na lépp loo xam ne luy njaboot ñu di ko askanale, maanaam sama borom jomb na lool. Kon nee na loolu yi nga xam dañ ko sànni, ne dafa mel ni ndox moo xam dañ ko sot si wetam, mu daal di tis. Bi mu tisee nag, sama borom ni ko gàkk nga, te gàkk yi nga gàkk na la seere ni benn mursal, benn yonent du ñëw bis penc di gàkk. Te kon bala ngaa dem kon dellusiwaat si man ëllëg yomal xiyaamatul akbar, war ngaa set wicc. Kon boromam moo ko xamal ni ko dafa tooñ na boppam si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Alxuraan waxoon na ni laqad kafara lazina xaaloo inna Allaha huwal masiixu ibnu Maryama. Ñi nga xam ne jàppoon nañ ni Isa Yàlla la wala doomu Yàlla la, Alxuraan weddi na leen ni Yàlla kenn képp la, déet muy am njaboot, déet muy sàkk kenn wala kenn du ko sàkk, moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Si kaw loolu nag, bi nga xamee ni loolu dal na ci Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, borom barab bi nee na bàkkaar bi sax toppewu ko àdduna. Nee na bàkkaar ba ma ngi ko toppee sa banu aadama ba. Wa ama zalimu Isa ma wa ama zalimu Isa maxahu fi tiini aadama alayhi salaatu wasalaam. Kon sa banu aadama ba nee na si la ko bàkkaar bi toppee. Waaye foofu tamit dafa laaj leeral nan la ko bàkkaar bi toppee foofu sa ban ba. Borom barab bi dafa wax ni aadama ñu ngi ko bind si ñett yu bokkul, si suuf, si leer ak bàkkaaru Iblis. Ñett yi la sama borom mooñ mooy doomu aadama. Nee na bi sama borom sàkkee aadama nag ba noppi te defagu si ruu, Isa ibnu Mariama la jël dugal ko sa biir ban ba, ba muy génn nee na si la génnaa la bàkkaar bi. Waaye ne bàkkaar yonent kenn mënu koo fóot ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax borom barab bi ni bàkkaar bi maa koy fóotal ba mu set wicc, waaye dama koy fóotee mooy dama koy liggéeyloo. Te ginnaaw ab appam boobu matoon na si yoon wu njëkk wa, kon ak dellusi ak ñaareelam faaw du jaas. Kon moo sabab moom nee na sama borom xamal ko ni ko Isa ibnu Mariama dellusiwaat na si sa biir. Nee na suy génnee nag man lay liggéeyal, waaye nag duñu bokk jamono. Soo fa yaati fi dunya jaxran bax de xaadiril yaqin, dina dikkaat àdduna, waaye ginnaaw bi nga xamee ni kooku ñu wax al yaqin di ko tedd ki ñëw na ba dem.
Macha Allah, macha Allah, si leeral yi. Kon mbokk taalibe yi, li ngeen ko déggeendoo, macha Allah. Mais li xewoon Gàmbi si feeñ googu di xawma c'est Insa Mané. Waaw, moom bëggoon naa nga am loo ko leeralee mbokk taalibe yi, ndax loolu xaw na nekk lu yéeme daal, macha Allah.
Waaw, Fanka Issa Mané radiyallahu anhu, yàlla na sama borom dolli leeram. Mi ngi bàyyi ko woon Banjul, ñëw ci soxna Saybata Aydara Ndakaaru. Bi mu ñëwee nag da ko xabaar ni ko maa di Isa ibnu Mariama, sa baay mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka. Soxna si ànd na ak moom fu nekk si biir réew mi, rawat na si biir Ndakaaru. Waaye bi mu ko waxee loolu, moom Fanka Issa Mané Dana ko bu la neexee li ma la wax, xam naa ni yow gëm nga ko, waaye nag bu la neexee mën nga maa laaj ay firnde, mën nga maa laaj ay preuve. Mun ko bu la neexee mën nañoo dem géej. Bu ñu demee géej, yaa xam nangami minute wala nangami waxtu wala nangami bis wala nangami weer wala nangami at, yaay xool lu la soob nga ni ma tëmbal ci biir ndox mi. Su ma xasee ba tëmb, du ma génnaat lu dul àpp boobu dafa mat. Soxna si daal di ànd ak moom géeju Yaraax, moom soxna Saybata Aydara, daal di woo fotokat bu mag boobu nekkoon Ndakaaru ku ñuy wax Sala Kase, woo ku ñuy wax sëñ Cëmbax Fay, woo ku ñuy wax soxna Ndey Xadi Beey, woo ku ñuy wax rakkam ji ñuy wax soxna Umi Kalsum Aydara ak yeneen mag yi murit. Ñoom ñëpp ñu daal di wàcc Yaraax. Biñ demee ba ci pont bi, si la Fanka Issa Mané daal di summeeku. Bi mu summeekoo daal di taraxlaayu suturaal boppam, waaye nag daal di jël benn yat téye ko ci loxoom, daal di wax soxna si ne ko: ñaata minute nga bëgg ma nuur wala ñaata waxtu? Soxna si ne ko 15 minute, ndax 15 minute bu fekkee àndoo xarbaaxu sa borom wala yoroo pexe xonq nopp, doo def mën a def 15 minute si biir ndox mi. Bi sa borom defee léegi 9 heures jot, mu daal di tëmb moom Fanka Issa Mané. Bi mu tëmbee nag daal ni mes, kenn gisatu ko. Ñu jor montre bi di chronomètre, di chronomètre ba 9h15 mu daal ni tëll. Bi mu ne tëll nag dafa jaaxaan ci kaw ndox mi, waaye mi ngi téye bant bi. Mu ni xabaar baa nga bàyyi ko biir géej. Yàlla nee na, Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin nee na, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na, nañuy julli waxtu yu juróom sa waxtu wa, te bala ñoo julli nañuy jàpp, nañuy génn asaka, nañuy tuub, nañuy jàng alquran, nañ bàyyi moy gi, fa mi bëri na. Lii la nekk di ko baamtu. Biñ ne ko tey bi ko sëñ Sala Kassé photo si la Sëriñ Touba daal di sëriñ bi daal di sëñ Touba feeñ si dënn bi, moom Fanka Issa Mané. Bi nga xamee ne nag wax na loolu ay baamtu ko ay yoon yoon nag si la génn. Kon la mu waxoon soxna Saybata si xar baax yi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, wane na ko moom Fanka Issa Mané. Bokk na ci tamit bis nekk na kër saaba bu mag ku ñuy wax sëñ Daawda Bey. Bi mu demee ba guddi gi sori, fi mu tëddoon ci véranda bi, benn soxna moo génn di tuur ndox, gis dënn bi leer bàyyi ko ci di wuti asamaan. Moom Fanka Issa Mané lu nekk war na ko soxna si ba sa borom def mu bàyyi koo fi, waaye xamaloon na ko ni ko maa di Isa Ibnu Mariama. Bi mu wàccee liggéey tamit, ñun ñi ànd nañu ak soxna si ba Banjul, di topp ay jaar-jaaram, di topp ay jeexitalam, waaye boobu dajewuñu koo xam nañ ci mën a wax lu bëri. Waaw, lañ sa far mooy turam dëgg-dëgg Fanka Issa Mané la tuddoon. Fanka Issa Mané. Banjul nag dañ ko jàppe woon koo xam ni dafa nite du ko, ndax nee na ku ko mosaan a gis day dajale ay nit di leen waar si Yàlla, comme ni yonent yi daan def, gaa ñu baax ñi daan def. Loolu moo nekkoon mbiram, loolu moo nekkoon yoonam, waaye mujj ñoo xam fan lañ ko denc foofu si Banjul. Kon li nekk na tamit xar baax bu mag boo xam ne dikkal na soxna Saybata Aydara si digganteem ak jëmm ju tedd jooju di Fanka Issa Mané. Yàlla sama borom dolli ay leeram te tan ci barkeem bu baax.
Ah, macha Allah, si li nga leeral mbokku internet yi, ndax xam ni fii moom kéemaan gu nekk dafay wàcc, suñu borom diñ ko wan saa su ne. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu tawféex. Waaw, dañuy ñëw nag waxtaanee borom jàmm ak jamono, borom xelkom, borom géejaan, borom ndooka, borom njàppandal, ñuy Serigne Saliou yërmandey jaam yi. Sëñ Saliou nag mu am lu mu dund ak kër gi, digganteem ak xalif bii di xalif soxna Saybata Aydara moom Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Lan nga mën a nettali sa digganteem moom sëñ Saliou ak soxna Saybata?
Waaw, Yàlla sama borom gën a dolli ay leeram bu baax a baax te tànn ci barkeem bu baax. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Waaw, mbooleem nag li nga xam ne Yàlla def na Ñu jot ko see xam soxna si tedd si di soxna Saybata Aydara, lu si bëri moom moo ñu ko xabaar. Lenn nag ñun suñu wàllu bopp am na ñeenti jataay yoo xam ni diggante Cheikh Saliou Mbacké la ak soxna Saybata Aydara. Waaye lu jiitu loolu lépp, nga xam ni booba wutagul sëriñ bi, bi mu féetee Mbuur, soxna si nettali na ne benn bis ñëw na Mbuur. Keroog bi nga xamee ni yëglu na ba sëñ Saliou Mbacké xam ni soxna Saybata mi ngi si dëkk bi, nee na keroog beñuwaaru ndawal la indi ak beñuwaaru ceeb, ni boo leen demee ngeen jox ko soxna Saybata, moo di ab añam. Te booba Cheikh Saliou toogagul si jataayu sëriñ bi. Waaw, Yàlla def tamit soxna si nettali na ma ni keroog bi ko rab yu lawet yi feeñoo, ni ko dañoo bëgg nga demal ñu Cheikh Abdoulahi Ahad, nga waxal ñu ko mu wutal ñu mbalka moo xam ne si yoonu Daarul Moxti. Soxna Saybata nee na maa ngi njëkk a jaar si Cheikh Saliou Mbacké laa njëkk a jaar. Ba ma jaar siyaar ko, nuyonteeg moom ba noppi, ma xabaar ko mbir mi. Mu ne ma jàllal si Cheikh Abdoul Ahad nga jàllale ko. Ginnaaw bi nag bi sama borom defee mu toog wutu sëriñ bi, am na ñeenti jataay yoo xam ni bu si nekk sama borom def na ñu fekke ko. Waaye fonk gi nga xam ni fonkoon na ko soxna si ak téye gi mu ko téye woon, dem ba àgg si wax ni soxna Saybata loo def moo gën loo deful. Waaw, ku bàyyi woon xel soxna Saybata la. Bi soxna si doog a toog, lim ba nga xam ne waajuram mu tedd ba joxewoon na ko muy 120,000 ak 24,000, soxna si da koo dajale, ànd ak délégation bu mag dem Touba siyaar Cheikh Saliou Mbacké, jox ko hadiya jooju. Waaye la si gën a yéeme si seen jataay mooy bi sëriñ bi waaje ñibbi àjjana, radiyallahu anhu, mu nekk tàkkusaanu suuf goo xam ni bis boobu kenn du ko fàtte. Ñu ngi ko fekk si keesu Matlabul Fawzayni. Moom képp mi ngi toog si benn mbaar, si biir mbaar mi mi ngi toog si lal bu ndaw, lalu campagne yooyu la toog. Waaye mi ngi ni makk penk bi, kenn wetlu ko fa. Bi soxna si ñëwee, moom mi ngi dem toogee si wet si ndijooru sëñ Saliou la toogee. Am na fa benn fauteuil, soxna si daal di dem dugg, dem daal di toog si fauteuil bi. Cheikh Saliou toog si lal ba nale, man ma daal di boof si ndijooru soxna si. Nes tuuti benn ndongo daal di ñëw. Ñoom nag booba kenn waxul. Sëñ Saliou waxul, soxna Saybata waxul. Sëñ Saliou mi ngi ni makk penk bi, soxna si mi ngi téye kurusam. Tàkkusaan suufee na lool ba timis ji waaj a dugg si. Si la benn ndongo daal di ñëw ba si ndijooru sëriñ bi, mu daal di boof comme ni ma toogee la toogee. Bi sëñ Saliou gestoo gis ko muy ndongo, mu daal di jël benn paquet biscuit, mu dajji ko di yëkkat di ko jox, di jox ndongo li. Waaye nag jox gi mu koy jox nag wutalu ko àpp, te xoolul tamit fi muy def. Waaye ndongo li mi ngi ni nii rek kuy taataan ba lépp jeex tàkk. Waaye bi ñu noddee timis, bi nga xamee nodd nañu timis si jumaay Tuubaa ji, soxna Saybata ni ma dama bëgg a julli timis. Boobu am na ay moquette yoo xam dañ koo lal, dañ koo lem. Mënu ma jëlal benn moquette nga lemmil ma ko, damaa bëgg a julli timis. Ma daal di jóg, daal di sànni moquette bi mu daw. Soxna si jóg taxaw, sëñ baa ngi ne toog. Ñetti ponkal ñoo ñëw, ñu ngi geetaru. Bi ñu ñëwee daan may xamal ni ma fii de sëñ bi dong moo fi julli, keneen du fi julli. May leen te ngeen ko bàyyi mu julli, ndax timis ñett rakka la rek. Ñu ne ma fii sëñ Saliou rek moo fi julli, waaye sëñ bi àdduwul. Si la soxna Saybata daal di jóg, bi mu defaree musóoram ba noppi, defar kaalaam, daal di liqaam sa kaw. Bi mu liqaama ni allahu akbar, ñoom ñëpp ñu dellu ginnaaw. Daal ni kii de kenn mënul si moom dara. Ni ma sëñ bi kon yow nañ ànd ñun ñu dem si beneen kees gi ñu julli fa timis. May leen bisimilah. Waaw, keroog soxna si foofu la jullee timis. Waaw, fa lañ toog ba gee. Boobu moo nekk mujjanteelu jataayam ak jàmbaar ju mag ja, radiyallahu anhu, worma ja ak kersa ga.
Waaye ak dëggu gi. Ndax fu soxna si ne musal ni cëpp Touba rek, rawatina si biir këram, la muy njëkk a wax ndax toppatoo nañ ko. Loolu la njëkk a saytu. Waaw, bala ma ko recevoir dina wax ndax li war si moom def nañ ko ba noppi. Waaw, kon ku ko joxoon àq la, ku joxoon cër soxna si la. Moom sëñ Saliou. Donte nag ñoom seen diggante sax du def 2 minute. Waaw, lu doy waar. Seen jotaay. Waaw, bu soxna si ne juux rek. Waaw, da ngay gis ak soppi ko goo xam ni dar nañu dal nañu njurul weeru koor bi su talaata. Biñ ko fekkee foofu booba takkusaan gaa ngi waaj a dugg. Ñu daal di dem julli takkusaan ba noppi. Booba soxna Saybata mi ngi ànd ak soxna Salmaan radiyallahu anha. Ànd ak Baye Saliou Babou. Ànd ak Baye Issa Dieng. Ànd ak sëñ Jéeri Wadaan Jaañ. Ànd ak ñun tam suñu jëmm ji. Bi nga xamee ne ñëw nañ njurul ba julli ba noppi. Naka ñu dugg rek ci ëtt bi rek, boobu sëñ baa ngi toog ci benn piliyaan moom Cheikh Saliou. Mi ngi ni màkk rek penku bi rek. Ñu daal di ñëw ñëpp nuyoo, ñu jàmm sante. Yàggul rek sëñ bi daan ne ñëpp jóg. Waaw, si àll ji sëñ Saliou ne ñëpp nañ jóg. Mbooleem ñu àndoon ak soxna Saybata ba si rakkam, ñoom ñëpp jóg nañu dem taxaw fële sa bunt ba. Waaye soxna Saybata dafa toog, soxna si toog. Bi mu toogee bëkk néeg bi ñëw ba si noppam ni ko ku baax ki ne na daa bëgg ngeen jóg. Waaye soxna si wuyu ko, mi ngi yor kurusam. Ñun tam ginnaaw ñu ngi si ginnaaw mënuñoo jóg. Duñ ko duñ jóg di ko fa bàyyi. Ñun tam ñu toog daal di boof si ginnaawam. Waaw, yëf yi doy waar lool. Sëñ bi ni tekk moom Cheikh Saliou daal ni makk penk bi. Foofu tamit benn ndongo ñëw na ba si ndijoram, xaw na ko féel sax ak loxo bi. Waaye bi mu gëstoo gis mu yor xasida, mu daal di jël xasida gi. Cheikh Saliou jël xasida gi, daal di jël xasida gi ubbi ko, waaye nag mi ngi ni màkk penk bi. Soxna Saybata mi ngi toog ne le. Nes tuuti bi soxna Saybata jógee, ñëpp defa ni day dem fekk ji ñële ñu nekk sa buntu ba. Mu ñëw ba gën a jege sëñ Saliou. Mu ñëw ba gën ko jege presque à 1 mètre. Lu doy waar. Waaw, yëf yi nag tension bi gën a garaaw lool. Waaw, yëf yi gën a doy waar. Waaye Cheikh Saliou Mbacké si yërmande ji ndeysaan moo ni nii daal di yor loxoom, daal di yor loosam ba tolloog soxna si, ne ko ana waa Thiès. Keroog daanaka bëñ yi mi ngi feeñ muy mooñ. Ñu jàmm sante ba ñu jàmm sante wax la ñuy wax ñoom seen i wax seen i mbiru bopp. Kon nekk na lu doy waar. Waaw, ñoom seen diggante daal dafa nekk loo xam ni am na loo xam làmmiñ du ko laal. Waaye ku joxoon cër Soxna Saybata Aydara la. Ku ko bàyyi woon xel la. Moom Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Kon yal na sama borom gën a dolli ay ngërëmam, gën a dolli ay leeram. Ndax si bëgg gi mu bëggoon soxna si. Ndeysaan am na ab lim boo xam da ko joxoon, ndax boobu soxna si daa ñëw di ko wax ab limu kër bu mu soxla Touba. Daanaka sëñ bi da ko ful. Di ko su boobaa léegi lim ba nga soxla dinaa ko ful jox la ko. Waaw, kon bëggul musta bëgg dara daraam di takk wala benn yitteem boo xam da koy indi foofu te du faju. Cheikh Saliou Mbacké musta bëgg loolu. Kon yàlla na sama borom fayal ñu ko ngeen gi pay àdduna ak alaxira, te tànn ci barkeem bu baax a baax, ak mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp, ak mbooleem njabootu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak ñi nekk barsàq. Ndax di fàttali jaloore gaañu jeex si yàlla, na ko Soxna Saybata Aydara di waxee, dafay sawarloo gaañe nga xam ne dañoo fabu te jëm si yàlla.
Ah, sëñ Mor, tey moom suñu xol sedd na wax dëgg yàlla, ndax njurul googee nga tudd day suñu lépp, ndax am nañ fa jaar-jaar, ndax mooy daara njëkk moo nekk si bunt bi. Waaye di ko sante Cheikh Béthio bu baax, macha allah, radiyallahu taala anhu. Ndax wax dëgg yàlla, bu ñu demee ba mel nen nii si Serigne Saliou, moom jëmmam jooju la, barki Serigne Saliou. Ndax bañ fa nekkee ñu ngi dund ak moom Serigne Saliou, ndax jotaay bi ma mujjee jotaay ak moom rek, maam damay sant, damay delloowaat ni sa waxam ja mu waxoon, jiital gi ma Serigne Touba jiital si yéen, su ma leen jiitoo dinaa leen gestu, su ma leen gestoo seenu ma leen, ma weññeeku fekk leen fenne, waaye duñ mus a tàkkalikoo. Mu ni ku du yàlla ëpp ma yërmande si jaam yi. Sëñ Saliou moo wax loolu. Kon yërmande ji mu yàlla defoon si moom moo taxoon mu jaxasoo ndaw ñi, ndax bi mu taxee bi muy toog si kilaafa gi lan la njëkk a wax? Jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Touba daan def sa mag ña, donte yeyoo ma ko, ma barkeeloo ko.
Kon nag moom bu jaxasoo kër Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin, dalay leen ni yërmande Yàlla képp moom mooy feeñaat digganteem ak soxna Saybata. Ndax sëñ Saliou du question dara li moo tax may wax de, ndax damaa dund ak moom. Barke Cheikhul Khadim, si télé laay waxee. Xaadim Ndiaye mooy sama seede, ñu koy woowee Xaadim Ndiaye Kara. Man moom kase ak Serigne Saliou mujjantee la, man ak moom kase, amul kenn koo xam ne moo nu ñeenteel. Wallaay ainsi maa ngi woon kër Sëñ Moutala, waaye Sëñ Saliou, barke Cheikhul Khadim, ni may bëofee si kawam, si wetam, mu téema nii di ma ñaanal, barke Cheikhul Khadim, loolu laay yëg si soxna Saybata. Ndax Sëñ Saliou, wallaay azim, maanaam yërmande ji mu am moo dal kii soxna Saybata. Ndax boo xoolee Sëñ Saliou, boo xoolee mooy xalif général boo xam ni yomba gis la. Ku ñëw alxamis wala nga ñëw àllar, heure boo ñëwee kër Serigne Saliou rek, wallaay azim, di nga ko fexe gis ko. Ñi ñu fekkee jamono jooju, nga xam daayira yi ni doon ñëwee, si mi dem na ba nekk mag mu xat loolu sax, mais du tee yërmandeem buggul nit jóge fu sori te gisu ko. Serigne Saliou ngay ñëw nga indil ko addiya, mu jëlaat addiya yi delloowaat la ko wala mu génne ko. Ne ma tax muy def noonu? Parce que danaan lii ngeen koy dajale di ko jox moom, yër ma moom soxla ko. Ne ma lan la soxla? Mooy aar jaam yi, xajoog ñëpp. Sëñ Saliou ñëpp la xaj. Soxna Saybata, ku nekk rek ñi nga gën a xeeb, nga jàpp ni ñii xeeb nga leen, kooku la gën a jox wàccuwaay. Moo tax këram gi nekk laissez-passer. Boo ñëwee da nga koy gis, boo ñëwee mu ñaanal la, boo ñëwee mu jël alalu boppam jox la. Kon Serigne Saliou daa bëri yërmande. Man xam naa si dara, kenn du ma ko nettali. Barke Cheikhul Khadim, waaw.
Bismillah. Cheikh Saliou Mbacke moom ngay wax, at même wàcceb liggéey sax, man mii gis naa ko ci. Mooy yërmande ji ngay wax rek ak yomba gis gi. At même wàcceb liggéey, daa am sama benn doom baay boo xam ne Ndakaaru la ne, daa bindoon kaamil doon ko yut daal. Ma ànd ak moom ak sama waajur ak sama rakk bu góor, nga xam ne booba lañ ko mujj a gis nii ci 2007 bi, mu di ko yut ab kaamil. Booba boo gisee dellu na ci ak Baay Faal, bopp baa ngi sëq, kawar gaa ngi sëq lépp. Moom Cheikh Saliou, kawar gaa ngi sëq lépp, mu toog ci piliyaan bi, sol yéreem yu weex tàll yooyu muy sol. Waaw, at moomu ci lañ ko mujj a gis. Sëñ Saliou di ku bari yërmaande, di ku mën a defare. Maanaam bis bii ñu jëm rek di benn fanub rajab, nga xam ne yaakaar naa boo moytuwut ajjuma lañ ko soriwut daal, ci boori ajjuma ak yooyu lay doon. Bis boobu ci ak dundam lañ ko commencé di màggal ci këram, benn fanub rajab. Bis boobu la fay tase ci jànkati xësida ak jànkati alxuraan, kenn xamul nu mu toll. Fa la ñuy yendu ba tëkkusaan. Ci jamonoom lañ ko tàmbalee def ba bis ni ki tey. Nga xam ne man mii sama waajur daana waxtaan, Sëñ Saaliwu di ko déglu ci bis boobu. Waaw, daana waxtaan ci biir kër gi, Sëñ Saaliwu di ko déglu. Am na boom bañ fa yendoo ba ngoon, daa génne xaalis bu bari joxe. Am ko ne ko: "Sëñ bi kat dañuy bañ a mel ni ginaar di nen di ko naan." Mu ne: "Déedéet, lii bokkul ak ginaar. Ngërëmul Sëñ Tuubaa am ngeen ko, am ngeen ngërëmul Sëñ Tuubaa." Moo tax sama waajur daa wax naa Sëñ Saaliwu de borom Tuubaa da koo jege. Waaw, ki mën a wax am ngeen ngërëmul Sëñ Tuubaa, kooku borom Tuubaa soriwu ko. Moo tax mu ne Sëñ Saaliwu de borom Tuubaa da koo jege, borom Tuubaa da koo jege lool. Mu ne am ngeen ngërëmul Sëñ Tuubaa, bokkul ak ginaar di nen di ko naan, yéen am ngeen ngërëmul Sëñ Tuubaa. Bés boobu saa buñ ko masaan def ba ngoon, moom moo ñu yeewi, moo ñu ñaanal. Mooy benn fanu rajab. Te bis boobu ci la Sëñ Tuubaa sañc Tuubaa, ci keesam googut ci biir këram gi. Foofu mooy keesug Matlabul Fawzayni. Foofu lañ koy màggale. Foofu la Sëñ Tuubaa taalifee Matlabul Fawzayni. Bi mu koy taalif la gaynde dàq ak njaay àll ba foofu. Njaay àll gi bi mu ñëwee daa jël ay tànkam gàcce ko ci ginnaaw sëriñ bi. Sëriñ bi bi mu joxañee fekk sëñ bi bind xasida yi, waaye xalima gi la jël joxañ ko gaynde gi. Gaynde gi daal di waaxu di wéy ba kenn gisatu ko. Njaay àll gi soog a wàcc, sëñ bi demu yoonam. Loolu mooy ku aju ci man rek mucc nga, kuy làq ak njaay àll ba du loru. Xam nga ne mbindeef du mat a wax. Mooy bayitam woo mu ne li kulli man bi yata laxa najaa min kadari dunya wa fi yow mi najaa. Képp ku aju ci man mucc nga ci nëx-nëx yi àddina ak àllaaxira. Jërëjëf.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla, tey spécial Sëñ Saliou la. Ñun nag dañuy sant rek, tamit di gërëm, di maanaam gërëm bu baax a baax mooy fondation Donné Mame Faty Diakhaté. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay si liggéey sëriñ bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu. Ñu bokk si kuréel gi, gis nañ taxawaay bi si Xelkom. Tamit di ñaanal tamit waa kuréel Wakana Haqqan, ndax lu tolloog 1000.
111 wakaana la ñu barkeeloo def ko addiyee Serigne Saliou. Si semaine bi yëpp moom lañ doon jàng, démb lañ ko dajale jàng, mbooloo mi jàng ko. Waaw, ñi ngi ñaanal tamit suñu jëriñ Serigne Bamba Fati ak coordonnateur bi mooy wax dëgg Yàlla Serigne Moutala Seck, ñoom ñëpp ñi ngi leen di siyaar. Serigne Fallou Dramé fee sa Gambie teewal ñu fa. Waaw, ay ñoom seen Pape Dieng fee sa Espagne, ñoom wax dëgg Yàlla lii mu wakkaane yi, man ku ma limee rek damay juum. Man yaqin, man chaque jour danaa ma Ablaye Yaqin day wax dëgg Yàlla dañuy rafetlu sa pas-pas. Ma ni ko man lu may doxee rek yaqin laa si am ndax borom barab bi. Waaw, kon waa ëxlu wakaana ñu ngi leen di santaat bu baax si liggéey bi. Waaw, di ñaanal tamit Serigne Saliou Touré, ndax doo tudd Serigne Saliou mukk te tuddoo jàmbaaram jooju, ndax vidéo yi ngeen di gis si taarix ba ko Serigne Saliou di wax, maa ngi mooy bi mu koy jottali ba tuur xéwal, nga xam ni da lay xam mi ngi net, mi ngi jottali loo xam ne da lay leen ni lu maanaam lu dagg rek nàcc. Waaw, daa jege Serigne Saliou lool. Waaw, Cheikh Béthio tamit léppam Serigne Saliou la. Kon Serigne Saliou day Serigne Touba, na Serigne Touba moo ni lin xaadatin ujur wal masaalihu bi day wa gis bu inni Serigne Saliou as Saliou lazi yu kamilul amal. Kon mooy juróomeelu xalifa Serigne Touba, waaye tamit day Serigne Touba. Waaw, ndax waajuram soxna Fat Jaxate, Yàlla dafa dogal bi mu koy am booba mag la woon, ndax doom bu musaane am rek day faatu. Waaw, soxna Tayritu Mbàkke, ñoom ñëpp xam nañu histoire am, ndax sa teen Jolof waaye ku si ñëw ba dem ba dëgër tuuti rek da ngay faatu. Nee na bis mën nañ ñëw sëriñ di dugg si kees gi fekk seen soxna Fat Jaxate du tuur xéewal. Nee na mu si mag ñi ñii naan seen Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko wax, si mag ñi ñu ko wax ñu mu ni ah Fat Jaxate day ay rongañam mi ngi may fekk fii si kees gi, xanaa daa génne si boppam ak jur, ndax doom bu mu dem ba yaakaar ko rek suñu borom daal di koy ko fi jëlee. Mu ni sàllaaw day kii di ñëw dañ koy waajal, dina ma doon donnu ma te dina bari yërmande si jaam yi. Waaw, mooy l'absolu Serigne Saliou, celui qui ne dépend personne te tout dépend de lui, mooy absolu. Ndax as-saalix mooy koo xam ni tey lu kenn mënul dara si benn mbir, moom mooy faj aajo yi. Waaw, sëñ Saliou Mbacke daa bëri yërmande. Xam ni kon soxna Saybata comme ñi ngi koy gis na ni profité si moom di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam, ñuy ñëw di ñu ñëw di ko siyaar si, ndax mag ñi nan fi dese wallaay azim. Te boo xoolee li ma dañ koy faral di wax ni ko mag ñëpp ku nekk rek sa sët moo lay toogal si kilaafa gi. Waaw, macha Allah. Waaye moom mi tey képp koy xool rek si yoonu murit, moom dañ ko war a jox benn patrimoine la. Waaw, kii dañ ko war a ñaanal barke Cheikhul Khadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, fu waay nekk nag maa ngi sàkku nga ñaanal soxna Saybata Aydara Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax boo ko ñaanalee, ndax moom ku ñaanal mu yàgg fi ñaanal nga ñëpp. Ne ma tax parce que moom jullit moom saa buy julli lan lay wax, maanaam képp ku toogal kilaafa si tijaan yeeg xaadir yeeg la ñëpp lay ñaanal moom. Moom ñëpp lay ñaanal ba pare boole cëy saa borom tudd Yàlla rek la fi nekk, kon ñëpp lay ñaanal, ku koy dégg ku ko xam ak ku ko xamul, ñun ñi nekk ak moom ñëpp lay ñaanal, tijaan, xaadir, laayeen, murit, bàyyiwul kenn. Loolu moom si moom xam nga si dara moom. Waaw.
Xanaa di dolli rek ni Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, barab yi tedd yi di Baqiya, fii la mujjee nangoo ab néew dugal ko ci bàmmeelam muy Baqiya gi. Ginnaaw loolu nee na defaatu ko ba ni mu fi bàyyi ko. Waaw, kon mboolem seere yi nga xam ne nag def nañ ko ci moom, te loolu lépp tamit di dellusiwaat ci jëmm waajuram mu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla na sama borom gën a dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax. Waaye diggante mag ku tedd ki di soxna Saybata du sax lépp la ñuy wax, waaye lañ ci bëgg a jàngal àdduna mooy am na fu mu ko tegoon, te fa mu ko tegoon tamit mu am fu mu sukkandiku fu wér, foo xam ni foofu la teg bëtam moom Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Soxna Saybata tamit téye ko ni mu téye woon sëriñ bi, moom it mu téye ko ni mu téye woon waajuram mu tedd ba di Muhammad Rasulullahi al-Mahdi Abdullahi al Yaqin. Ah, borom barab bi nag la mu wax ni mbooleem ñi nga xam ni képp ku aju si moom, sa borom jéggal na la, sa borom jàmmal na la, sa borom nangul na la. Waaw, loolu la waxoon Cheikh Ibra si 1924 si xasida gi ñuy wax fal youtube ala kulli habdin afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxalaxa tron bi naa. Waaw, képp koo xam ne aju nga si man, sa borom jéggal na la, sa borom nangul na la, waaye tamit sa borom jàmmal na la.
Si la wax tamit ni la maana jamihul xayraati dunya, mbooleem yiw àdduna yëpp ànd nañoo ak man. Fa ba jadda liimaana wa lislaama wa lixsaana fi yaddi maaxan ila rabbi. Loolu ñuy wax tawxiid, fiq ak tasawuf, lépp tamit ànd nañu ak man, ñi ngi sama loxo, ñu ànd jëm si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Kon lii ak njëlbeen la loo xam ni incha Allah dinañ dikkaat si yeneen xët yu gën a yaatu si diggante soxna su tedd si di soxna Saybata Aydara ak njabootu sëriñ bi, nga xam ne ay jaar-jaar la yoo xam ni yoonu murit ak lislaam war nañ see mën a jàng lu bëree bëree bëri si diggante kilifa yu tedd yooyu, nga xam ni war ma jañ joxante woon ak cër bañ joxante woon, loolu nekk na lu am solo. Waaw, kon nag ñi ngi sant ñëpp, di daaneel sunu kàddu rek, di leen nag jox nag yeneen daje incha Allah si jëmm ju ko tedd gi, ndax mbiram moom tamit du jeex. Ay géeji géej la, du jeex àdduna, du jeex àllaaxira. La mu wax ni sama borom da ko jox xéewal yoo xam ni du dakkati ba mukk àdduna ak àllaaxira. Wa yuxtiini laahu naafixu dunya wal axirati, njëriñu àdduna ak alaxira nee na moom la ko sama borom jox. Waaye nag wal kaafiruuna laa yaxlamuuna zalika, way weddi xamuñu loolu. Mu waxaan tamit ni sama borom jox na ko mbooleem ngëneel yëpp. Wa yuxtiini jamiyal fadaili, mbooleem ngëneel yëpp, muy ngëneelu saayir yi, ngëneelu baatin yi, ngëneelu àdduna ak alaxira, lépp borom barab bi nee na sama borom jox na ma ko. Te jox gi mu ko jox nag ngir si yërmandeem gi nga xam ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, si la wooye mbooleem mbindeef yëpp daane yaa ayyuha naas fatlubu anni maa tuhibbuuna li anfusikum fi daarayni. Kon yéen mbindeef yëpp, ñëw leen ngeen sàkku fi man li ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira.
Macha Allah, kon xam naa dañuy tàggatoo rek ba beneen émission incha Allah. Xam naa sëñ Ibrahima rek, boo si amee ay kàddu cant rek, boo ko après mbokk taalibe bi tëjee ko benn xasida rek, ñu tënk ko, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp rek, di ne liñ ci war a wax yëpp tamit wax nañ ko. Waaw, di ñaan rek sa borom bi defaral yëpp rek. Waaw, dooley Cheikh Fall daal, suñu borom bi daal maanaam defaral ñu lépp rek. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax, incha Allah, wala ko ñun ñëpp incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Joxal mbokk taalibe.
Jërëjëf, sant nañ baax. Li tax ma gën a sant mooy kii siyaar gi ma ko siyaare, xam naa ne ak dolli koo ngi ci bu baax a baax ak yokkute, ndax kii sëñ maam Cheikh Mbaye daa wax ne li léexi xaw mun isaa xalloo bi mansilatin xalla na daa waxal fil jawwi anwaaru. Am na nit ñoo xam ne saa bu ñu wàccee ci barab, njàqare dafay tuxoota, ay leer dafay wàcc daal ak tab. Xam naa ni moom mii borom barab bii ci ñooñ la bokk. Daa ne isaa laqiituhumu aw kunta saa'irahumu bi yumnihi faaraxat ke dëxëra aw saaru. Saa bu la sun borom wommatee ba nga siyaar leen rek, wala nga taseeg ñoom rek, diirub jamono rek, sun borom tàggale na la ak ay bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Te xam naa ni borom barab bii ci la bokk. Ku sun borom wommat ba nga siyaari leen wala nga taseeg ñoom, sun borom tàggale na la ak bàkkaar diirub jamono. Looloo tax ma gën a bég ci kii bi, ndax xam naa ni kii ci ñooñ la bokk, ci ñu mag a mag ñi ci gën a mag sax ci la bokk, moom borom barab bii. Kon ñu barkeel ci xasida yi rek, xasida yi gàtt rek, tëje ko. Sukli li rabbin karimin kaana sakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara. Sukli li rabbin karimin kaana sakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara. Katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sahidan wa sakkaran wa sakkaara. Wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafi alwahabi sakkaara. Rajawtu minhu taha la sukrahu amali wa rafahu alyawma anni ni'ma xafaara. Rajawtu an yamxuwa salaati jumlatahu anni wa tasxirahu li dahra kufaara. Inni uxaatibu fil bahri muxtariban walam yasal jalla xaxaran wa jabbaara. Fajatani rabbi bil alay xibli an axooda lil bëri rot li kulla man baara. Alla nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wasidni bahdara fi abkaara. Alla nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wasidni bahdara fi abkaara. Nabiyuna al muxtaaru xayrul anbiya alayhi taslima xabibi rabbiya. Xuttu lahu kulliyati fil alani Wasiri wa huwa li xaada walani. Rafaxtu xidmati ilal wasila sala alayhi man ara tafdila. Rafaxtu xidmati ilal maahi sanat wali siwaana saha kulla man fanat. Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa alxabibu wa yukassiru alxalil. Taslimu baaxin la yasaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada. Abxa salaamayil karimi samadi ala nabi wasilati muhammadi, ala nabi wasilati muhammadi. Abxa salaamayil karimi samadi. Yallahu ya xaadiru ya muqtadiru ya man illa juuduhu yabtadiru. Naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jaxaltal firra fawxa sawmi. Jixtu bisal xasiidi saakiran laka bihi wa xablu li yaxutta fadlaka. Sintu xasiidati ti sukura walam tasal ya maliki sakura. Akramtani ikraman ma safal wa kullu ma aradtuhu minkan faal. Aataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu hanka. Barakta li ya rabbi fi xurufi wa xayriha wa jutta bil mahrufi. Malaktani bi kawnika alkarima ma xaada li tafsira wa takrima. Axtaytani mal xalba ansa kullama mada min addurri mahawta sulama. Kafaani man ma lahu kufan ahad bima li xayri saha kulla man jahat. Akramani bi xulqu wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad.